الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw buñ sante Yàlla subhanahu wa taala, julli sant bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñuy ñëpp di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu jaama, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala man na ko, yal na ko def. Mbokk yi, tey ñu ñëw ngir waxtaan ci mbir, ci xew-xew walla ci wax juñ war a delloo borom. Mu wax ko, demale ko ci ay jullit, jëmale ko ci ay liggéeykat, jëmale ko ci ay góor Yàlla, jëmale ko waaye génn dëkkaam tàbbi beneen dëkka ngir xamadi. Mbokk yi, fu may tàmbale ak yéen tey mooy lan mooy islaam ak ñaata islaam a am. Islaam benn kese la, amut ñaari islaam yu am, amut ñetti islaam yu am. Joojale islaam ku ko indi mooy Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ji nga xamante ne ay yonante jiitu nañ ko fi. Yooyale yonante yi fi jaar yépp islaam lañ indi. Buur bi subhanahu wa taala wax ne: Inna addiina inda Allahi al-islaam, wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-axirati min al-xaasirin. Mu ne diina ji nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala moom la gërëm, sant ko teeku muy diine, muy diine islam kese. Leneen lu ñëw ñu tuddee ko diine te wut te du diine islam, joojale diine dañ koy delloo borom, waaye du wut islam. Kon nag joojale diine islam, Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàccee, wàccee ko, bàyyee ko ci Aadam, ki ci mujjee mooy Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ne: Millata abikum Ibrahim huwa sammaakum almuslimin. Kon mbokk yi, fii ñu war fee jàngee, déggee fi ne islam benn kese la. Kon nag lu ñu fay jëlee mooy ñàkk a xamadi buñ toogee ba dégg ay nit di tuddee ay diine islam ne radical islamique wala salafism o wahabism. Mbokk yi, yooyu baat ñu war koo delloo boromam, te mu am kër jumlaal. Dinañ si ñëw si kanam wala si suñ toogaay ñaareel, su neexee borom bi subhanahu wa taala. Duma mës a deñ nag di koy wax. Mbokk yi, suñ dëkk bii di Gambia, wax ji bari na léegi. Depuis bu fi Yahya Jammeh bàyyee ko bés ni ki tey, ma wax ko, bu dee bëgg ngeen a dégg turam wala bu leen ko dégg, dinaa ko wax. Gambia, ku lu neex waay mu wax, lu neex waay mu def, te kenn du si wax dara. Léegi nag ay nit yoo xamante ne duñ dara, xamuñ sa seen faratay julli wala sa faratay njàpp, jël seen ay xeej ndar koo jibal ci islam ci biir Gambia. Ñu ne leen ne su ngeen yëkkatee seen xeej, ñu delloo leen ko si nii wala si nale. Tàmbalee nañ ko si ki nga xamante ne mooy Imam Fati, dara jógu si. Ñu jógaat ñëw naan Arabic school yi, ñëw naan Talinding Kunjang.
Mbokk yi, joojule school mooy ban school? Yow jooju di wax, ndax xam nga Talinding depuis kañ lañ ko sant, kañ lañ ko samp? Ndax xam nga Talinding lum liggéey si biir Gambia? Yow boo dunoon ay junney at mënoo liggéey li nga xamante ne mooy taat kootaam. Nga ne sa gémmiñ nga ubbi jëmale ko si Talinding. Waaye nag ndeysaan, laal nga laalaake, laal nga loo warta laal, te yow sa boppa xam nga ne wax nga lu la ëpp doole, wax nga loo xamante ne moo gën a rëy sa làmmiñ. Nga defe ne nag dinañ ko noppee, duñ ko noppee. Mbokk yi, Islaam, yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jotal. Joojale yonent bi nag, joojale yonent fan la nekkoon? Mu ngi nekkoon Màkka. Nga ne ma ne Ustaz Al Amin, Màkka fu mu nekk léegi? Ma leen ne Màkka tey mu ngi biir Arabie Saoudite. Kon nag li nga xamante ne mooy reeni Islaam mu nga saxee fi nga xamante ne mooy Màkka di Arabie Saoudite tey. Yi nga xamante ne moom la waa ji jël ay xeejam ju koy jëm si ñoom, nara dem nag bugg a wëndeelu naan waxuma seen government, ndaxte dafa am lu ko tiital, moo tax mu bugg a sanga boppam te dugg na ba pare. Mbokk yi, nañ xoolaat suñ bopp, nañ xoolaat ñun ñooy ñan, nañ xoolaat ñun lan lañ gëm. Xam nga li nga waroon a toog di wax, bu dee yow jullit nga déggantaan te sa diine ñor la yow, nga xamante ne tey boo fi dee ñu lay julli, soo etu ba ñu see bokk fu mu jaar, ay doomi waa Talinding bokk si ñu see jaar. Xam nga li nga li waroon a lijjante, lu ngeen di yox yoxal di dumbatu bugg koo dugal si biir dëkk bi mooy lii di ngóor jigéen, te kenn si yéen ngangut wax si te ngeen ne ay jullit ngeen. Gambia 96% yëpp ay jullit lañ. Jan fiir lañ am si suñ diine ñun? Ndax waroon nañoo toog bay joxoñ ay schools, Islamic schools yoo xamante ne ñu ngi si biir Gambia, ay nit jóg liggéey ñaxa génne seen xaalis ak seen doole ak seen man-man di jàngal doomi aadama yi Islamic, Arabic Ittihad, mooy Gambia Islamic Union bu mooy jóg si ron ay garab lañ doon jàngee, jógee fa dem si ay korget, di toog si ay toogu weñ, ay toogu xanxa, gars yi di jéem, di jéem, di jéem. Ban doomu aadama si yéen moo si dugal xaalisam? Te képp ku baayam dee wala mbokkam dee, mu nekkaa leen jàngal ñu alquran. Ji alquran gëmu leen ko, yéen gëmu leen ko, da ngeen koy wax rek. Mbokk yi, ma dellu si waat li nga xamante ne mooy islaam, fan la bàyyee ko. Yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dund fi nga xamante ne mooy Màkk, màggee fa ba li nga xamante ne mooy aaya bu njëkk a wàcc si kaw mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yàlla subhanahu wa taala dal di njëkk a wàccee waxyu buy njëkk si kawam si biir Màkka. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nekk fa di woote, di woo nit ñi lu mot 13 at, mu leen di woo si wéetal Yàlla subhanahu wa taala, def ko kenn, mooy tawxiid ji nga xamante ne ñu bari ñu ngi koy bañ a dégg, ndaxte day yàqa seen marchandise, yàqa seen business. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lu mot 13 at mu ngi toog Màkka, wootew si dal lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, defaraat pas-pas yi. Gaay xeex ko, ñu mel ni yéen xeex ko, génne ko fa, mu daw dem fi nga xamante ne mooy Madina sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax mu génn? Ay naafeex, ay ñu bon, ay yéeféer ñoo tax mu, moo tax Yàlla subhanahu wa taala jox ko Ndigal pour mu génn jógee Màkka dem fi nga xamante ne mooy Madina. Joojali Madina nag, fa la lii di diine Islaam tasaaroo, dugga si àddina bi yépp, law fa. Ba yow bii di wax, bu dootoon Arabie Saoudite ni kon ba bés ni ki tey yow yaa ngi jaamu xerem, doo xam ni di Islaam. Kon nag sante ko Yàlla subhanahu wa taala, teg si Arabie Saoudite. Balaa ngay wax si ñoom, demal nga jàng li nga xamante ne mooy history. Su di xamuloo sa religion, go back and learn about your religion. Léegi di ñëw si li nga xamante ne mooy fi nga laal. Laal nga lu bari. Naa la wax ñaari mbir. Demal si téere bu la neex, doo mës a fekk mukk si téere yi nga xamante ne boroom xam-xami Arabie Saoudi bind nañ ko, téere buy wax ne téere wahabis mu ngi nii, wahabisme mu ngi nii, wala salafisme mu ngi nii. Doo ko gis, doo ko gis. Yow bii wax, luy wane li nga wax xamuloo ko yow. Mbokk yi, tey kuñ tuumal mu yuuxu, ku laal li nga xamante ne mooy doxalini réew mi, ñëpp yuuxu, waaye kuy joxoon diine bi kenn du yuuxu. Yaa ngi noonu di ŋaang, fan nga jàngee yow? Yaa ngi noonu di laar ñi nga xamante ne mooy jullit ñi, naar yi di ñuy dimbale Gambia. Naa la wax ne tey British yi, what they have done for us, wax ma ko, lan la ñu defaral? Tus. Arabie Saoudite lu mu spend in Gambia, tubaab bi bu ñu fa nekkee di yaaxa dëkk bi, di yaaxa jikko yi, di yaaxa doomi aadama yi, di ñuy jël, di ñuy def ay jaam ba bés ni ki tey, lu ñu fa mos a joxe si xaalis, Arabie Saoudite lu mu joxe xaaju te jege ñoom lu mu joxe si biir Gambia. Bu dee xamuloo, moo xam mu nekk si wàllu économique wala education wala development, soo xamut nga dem laaj ñi nga xamante ne ñoo nekk si government bi, ñu wax la. Yaa ngi wax ne in 2050 or 40s, Arabie Saoudite ñu ngi spend more than 100 billion US dollars. Ngir lan? Ngir wone wala jaay li nga xamante ne mooy salafisme aw zim. Loolu delluwaat ko ci sa gémmiñ, te nga xam ne booy wax nga xam ne kilifa nga, rusala wax yéene yi ngay fen, sa ay doom di lay dégg, sa ay sët sëtaat dégg sa ay fen ëllëg. Mun na leen islam ji nga xamante ne moom la yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam indi, benn islam kese la. Islam joojale yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne maa ngi bàyyi ñaari mbir ci sama ginnaaw, bu ngeen si mooyee teesi du ngeen reer mukk, mooy lii di Alquran ak sama sunna ji. Kon nag su dee sunna boobu ngeen di bañ, muy naxari seen xol yi, ngeen koy jooy guddi ak bëccëg, na ngeen xam ne fu ngeen jaar mu dugga seen biir néeg te du ngeen si mun tus. Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax: yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurih walaw kariha alkafirun walaw kariha almushrikun. Ma dolli si ne walaw kariha almunafiqun. Dañooy topp di dal ngir nasaxal li nga xamante ne mooy diine Yàlla bi subhanahu wa taala, leeram ji. Yàlla subhanahu wa taala mu ne mënuñ ko, donte nag ñi nga xamante ne mooy yéeféer yi wala bokkaalekat yi Yàlla yi subhanahu wa taala ak keneen bañ, ba teg si ak naafix yi ñu mel ni yéen. Diine islam fu mu jaar dem fu mooy dem, mënu leen si dara. Ñu ñëw baag si li nga xamante ne mooy Arabic school in the Gambia. Tey jéem ngeen lu ne ngir Ñi nga xamante ne ñooy dem Arabic school dal di eb seen bopp. Su leen indilee certificate, ngeen ne soxlu leen ko. Du ngeen jël kenn si government bi ngir mu liggéey ak yéen. Waaye su neexee Borom bi subhanahu wa taala de, amut lu ngeen xamut about politique or development loo xamante ne Arabic student yi xamuñ ko, waaye ñoo leen gën a xam sax yooyu doxalin. Fànn bu ngeen laal ñoo leen si mun. Fànn bu ngeen ubbi laa wax de, ñoo leen si mun. Te foo leen ñu oo nag ñu uyu leen si. Kan si yéen ak ban government moo mës a ñëw ne nañ defar li nga xamante ne mooy Arabic school yi, nañ leen dimbale, nañ leen sponsor? Te yow boobu de wax, boo dee nga ne nañ la suul, nañ la sanga, nañ la julli, ñu lay julli. Nga bëgg a ber ay na school ba génne yi lay ngir génne sa bopp, dugal nga sa bopp ba pare. Arabic school yëpp nga laal, du bii bàyyi bale. Maa ngi guddal te bëgguma guddal. Dinaa em fii nii, ñëwaat si suma volume 2 o suma part 2 su neexee Borom bi subhanahu wa taala ëllëg. Ndaxte li nga wax dafa bëri, te lu la war a wax moo gën a bëri. Ndaxte yow danga joxoñ, am na ñu ne ñuy jóg ngir wax. Laata loolu nag ñu daga seen làmmeñ, wax leen ne lii di al ittihad al islami moo gën a rëy seen làmmeñ. Kon nag tëj leen seen làmmeñ, mënu leen si moom dara, mënalu leen ko tus. Bu mooy jóg di liggéey ngir dimbale doomi réewam, génne leen si lëndëm, dugal leen si leer, fekk yéen a ngeen nelaw. Tey sàcckat yi yëpp ak tappalekat yi yëpp ak bandi yi yëpp, ñan ñoo leen liggéey? Du Islamic school yi abadan. Kon nag yéen loolu ngeen war a lijjante. Li ngeen di jëm si ay ngóor jigéen pour mu nekk si dëkk bi, ngeen ko utee xaalis, di jéem a jëm ñeneen ñi si biir dëkk bi, ay yoo xamante ne affaire yi terroriste la, ngir ngeen utee si xaalis. Ma ne, xam leen fu ngeen jaar dee, te bu ngeen jaaree, bu ngeen dee, fu ngeen jaar ñu xisaab leen lépp lu ngeen wax ak lépp lu ngeen def ak lépp lu ngeen fexe. Yaa ngi oo government Adama Barrow na ngay check lu school yi di def, Arabic school yi di def, Tallinding school lu moo def, mu ngi build di form ay ndaw ngir lii ak lii ak lii. Yooyu yëpp ay kàccoor, ay kàcc la. Depuis ñooñu buñ sampoo ba bés ni ki tey, ñu nekk di waare si jumaa yi, si jàkka yi, si rajo yi, si télé yi, kan nga mës a dégg muy wax ay yëfi tiital si seen biir? Wax ma kenn, wax ma ko. Nga ne dem leen tëdd ngeen nelaw. Su dee amut lu ngeen war a def, su dee xamuleen nu ngeen war a utee siiw, su dee siiw ngay ut, man utee ko feneen. Waaye du laal gaay Yàlla yi nga xamante ne den yàgg di jóg guddi di liggéey, te di liggéeyal Yàlla, soluñ seen dërëm. Ñu fay jàngalee ñëpp seen xaalis la ñuy dundee, seen ñax la ñuy dundee. Kon nag regleel. Te dinaa ñëwaat si suma part 2 su neexee Borom bi subhanahu wa taala. Lii is only introduction. Dinaa si ñëwaat. Kon nag mbokk yi, guddal naa, di leen di baalu àq, di leen baalal àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Ñëpp ñuy fexe si lu bon, di koy jëmale si islaam, di koy jëmale si ahlu sunna, Yàlla na seen pexe ak seen mbir, Yàlla na saxal ko. Waaye Yàlla na seen pexe dëppoo këpp seen kaw. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.